Bonjour wa rahmatullahi taala wa barakaatu, les internautes des Jumeaux TV. Moi Bundoukh avec les Ali Sali, les internautes, maanaam nuyu naa leen yéen internautes yi aussi, mais les diaspora non, ne fàtte pas yéen. Waaw, parce que yéen ti ngeen bokk, kon mënuñu leen a fàtte. Waaw, tey nag suñu yéenekaay génn na, muy yéenekaay bi nga xamante ne moo gën a fës ci yéenekaay yi, nekk yéenekaay bi gën a ngande, di yéenekaay yu Bundux ak Bandax. Tey ñëw na wax ci actualité bi nga xamante ne moo fi xew ci semaine bii yëpp, nit ñaa ngi koy waxtaanee di ko joobee. Waaw, actualité bi nag mooy problème mu Sonko ak Adja Sarr. Waaw, ñii nee nañ Sonko moo violé Adja Sarr, ñii nee nañ Adja Sarr moo collé motif Sonko. Lu ci mun di am nag, ñun dara leeruñu ci, waaye dañuy daal di dem ci plateau bi nga xam ne mooy plateau Bundux ak Bandax, ñu mun a faram-fàcce loolu ñu fa waxtaanee. Waaye ba tey yéenekaay bi tamit waxaat na ci ki nga xamante ne mooy Yaali Njaay, ñu gën koo xam ci alliance Ñànku. Ñànku dafa takk deuxième femme. Waaye Ñànku moom lu muy takk deuxième femme? Waaye ba tey rek bu ñu demee ci plateau Bundux ak Bandax, dina leen ko faram-fàccee ñaar yooyu, muy wàllu viol bi ak wàllu deuxième femme bi nga xamante ne Ñànku Njaay takk na ko. Waaw, bàyyi fi nag kii nu mu tuddati, doomu ndeyam Malumbe, bara fi Malumbe. Daam aan le frère di Ñànku daam yee, nee nañ Daam aan moo doon woy woy ya. Daam aan a ñàkk jom. Yow alaaji daam, yow takkoo ñaareel, sa rakk takk ñaareel, nga fay nekk di woy. Xanaa yow loolu gàcce la. Ah, mais nañ dem ci plateau ba ñu seetaan Bundux ak Bandax ba xam ñoom nan lañ koy waxee. Merci, ciao ciao, bye bye. Ah, gars yi nag ñoo ko déggandoo nag.
Waaw, ñoo ko déggandoo.
Ñoo déggandoo yéene kaay yi de.
Billahi, yéen kaay yi ñoo ko déggandoo.
Ginnaaw bañ leen nuyoo nag, fañ leen daan nuyoo rek, di leen bëggee waat rek.
Waaw.
Waaw, di bëggee waat waa diaspora yëpp.
Ñoom ñëpp.
Waaw, su ko defee thème bi moom di ngeen ñu laaj lan la, moom dégg ngeen ko ci yéene kaay yi.
Jarul laaj.
Waaw, nga xam ne moo génn ci Bundux ak Bandax.
Jarul laaj di.
Waaw, kon nuyul gars yi rek ñu kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi leen di siyaare kullu, bàyyiwuñu kenn. Di leen wax seen, di leen jox seen yéeguwaay, di leen wax ne yi mbaa yéen a ngi ci jàmm baax a baax a baax a baax. Yéen a gis nag actualité lañ leen indil.
Waaw.
Actualité.
Actualité.
Ndax fi mu toll nii war yéen a kaay dégg ngeen li ñu wax.
Moom kay ñoo ko déggandoo. Moom dañuy ñëw daal di faram-fàccee rek li nga xamante ne moom lañ fi wax ci yéene kaay yi.
Moo xew.
Di nuyu bu baax a baax suñu imam, imam Ousmane Ndiaye. Waaw, imam Ousmane Ndiaye.
Alaaji imam Ousmane Ndiaye.
Waaw, alaaji imam Ousmane Ndiaye.
Alaaji imam Ousmane Ndiaye.
Ñi ngi nii di la bëggee bu baax a baax, di wax nag say ñaan ngi ñëw, macha Allah.
Tubaarkàlla, mu ngi ñëw.
Waaw, di nuyu sëñ Saliou Sey. Sëñ Saliou Sey, des fois nag ma dajeeg moom ca Yacine Ganaar.
Wax nga dëgg de.
Des fois ma dajeeg moom muy laxaslu de, Sëriñ Saliou.
Sëñ Saliou ak bëgg cornet.
Moom kay moom xam naa ne ndawal
Sëñ Saliou Sey. Ñoo ngi nuyu sa baay bu baax boobu, tubaarkàlla.
Waaw, góor gi Sey.
Nu ngi koy siyaare bu baax, góor gi Di wax jooj sa mag jooju.
Sey, waaw.
Sëy boobu mu dugg, yàlla ko yàlla wis.
Waaw.
Ndox mu sedd.
Ndox mu sedd, waaw, sëy bu barkeel.
Moom sëy moomu noonu.
Waaw, madame Sey ak monsieur Sey.
Waaye Nun dañ koo mere, nun dañ laa mere, nun dañ laa mere bu ndox ak ba ndax dañ laa mere.
Yëgaluñu ko de.
Ndax xam nga lu tax? Ndax yow en tant que sëy nga di ci dugg.
Yëgaluñu ko de. Waaw.
Nga sant sëy.
Waaw.
Nun war nga nu foo invité, invitation d'honneur.
D'honneur. Waaw, ñu ñëw def fa suñuy baax baax.
Waaw, ñu ñëw tubaarkàlla defal la fa lañ la fa war a defal. Tubaarkàlla.
Waaw.
Yow daal mu ngi noonu rek.
Mi ngi noonu, waaye nag yàlla na yàlla barkeel sëy bi rek ah.
Yàlla na ci yàlla wis Yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd.
Waaw, mbaw ngaa la sama xarit boobu nga xam ne dàll bu mu sol rek. Sama place la ko defal ndeysaan, mooy soxnaam si. Ay waay, madame Sey.
Madame Sey.
Béyee.
Waaw, bu leen fàtte kolos bi nag, toujours dee leen ko bës.
Waaw, dee leen laal kolos.
Day laal kolos bi baax a baax a baax.
Waaw, su ko defee ba ndax Léegi nag ginnaaw bi ñu duggee ci actualité bi nga xamante ne moom la Bundux présenté léegi, muy li ci yéene kaay yi.
Waaw, tubaarkàlla, waaw.
Wax nag ci affaire Sonko, xam naa fa la ñuy tàmbalee ba la ñuy ñëw ci ñànku.
Waaw.
Waaw, affaire Sonko bi. Xam nga viol bi ñuy wax ak yooyu noonu, ñun viol bi sax duñ ci débat. Yaa ngi dégg, intéressé wuñu. Waaye li nga xamante ne ñun moo ñu metti, Bundux ak Bandax, li ñu metti mooy jeunesse ba fa nekkoon di lakki pono, taal oto jàmbur yi, taal kër jàmbur yi, osan ba ñu yàq ak ah yooyu yëpp noonu, wax dëgg yàlla tegu leen ko fenn.
Tegul fenn.
Waaw.
Tegul fenn.
Kooku nag laa bëgg ñu wax ci fi mu toll Waaw.
Xam nga lu ma ci jaaxal? Ah Bundux.
Waaw, Bandax.
Xam nga lu ma ci jaaxal? Yëf yi ñun ñoo ko moom.
Ñoo ko moom de.
Yooyu nuy yàq nañuy bàyyi bu dara xewee cim réew.
Waaw.
Ngeen yàq loolu noonu.
Waaw, dëgg dëgg.
Yàq googu du yoon.
Déedéet.
Ndax osan boobu sunu yëfa.
Waaw.
Oto yooyu ñuy taal.
Waaw.
Suñuy oto.
Waaw.
Armée bi tubaarkàlla, yéen noo ngi leen di sant bu baax ndax seen sécurité.
Waaw.
Yéen a ngi koy def ba mat sëkk. Yéen a ngi nuy dimbali.
Waaw.
Yéen a ngi nuy dimbali. Waaye nag lu ci mënta am, lu ci mënta am, bu ngeen koy def na ngeen ànd ak nafsu bakkan yéen it.
Waaw.
Te xam ni yéen ñun ñoo leen fi nekkal. Ñun it yéen it ñun ngeen fi nekkal.
Waaw. Xam nga mbir mi ba ndax li ci gën a yéeme mooy.
Waaw.
Gis nga bu fekkoon ne oto Sonko la ñu taal, balay fanaan mu amaat oto.
Waaw.
Bu doon oto Macky Sall la ñu taal.
Balay fanaan ñu amaat oto.
Am oto.
Waaye li ma ci gën a métti, ñi ñu taal seen oto, ñaata at la ñu liggéey ba jënd oto bi?
Mooy yow.
Ah, man maa ngi ci dégg benn waaye ndeysaan dama ko mujj yërëm sax, oto bi dañ koo lakka lakk ba mu jeex tàkk tàkk tàkk.
Non, noonu la ñuy def.
Ah, waaja mi ngi naan fi mu toll nii waa assurance fa la nu mu tuddati assurance, waaw, waa assurance ñoom ñooy faye.
Waaw.
Waa assurance nag fa la dem ba mu demee di wax ak ñoom, gars yi na ko ñun loolu suñu yoon newu ci.
Ah déet, loolu assurance yoonam nekku ci.
Man dégg naa kenn koo xam ne ci assurance la nekk muy wax ci journal, maa ko seetaan.
Assurance xam nga lu mu seede.
muy wax Waaw.
Assurance maanaam boo sogee wala ñu fekk la soge la.
Waaw.
Mbëkk la.
Waaw.
Yooyu la assurance di lijjanti.
Waaw, léegi nag lii lan moo ko gën a métti? Léegi oto jàmbur boobu ñu taal day daal di niil nii.
Bu niiru nu muy def?
Gouvernement du ko fay, Sonko du ko fay. Waaw, léegi ñun jeunesse bi léegi ñun kañ la ñuy service ñun? Ah, lu xew rek ñu dem sànni xeer, dem toji kaar, dem lakki osan, taal ay puno. Loolu ba kañ? Loolu dafa mën a daa mën a faj suñu jàngoro.
Waaye li ma lay xamal lenn la. Ñun suñu ndawi réew la ñuy waxal.
Waaw waaw.
Suñuy ndawi réew ñun moom la ñu mën a waxal.
Ñoom la ñuy waxal de, ñun Kase.
Yéen la ñuy wax, yéen la ñuy ñaan. Bàyyi leen bu dara xewee ngeen di yàq, ndax li ngeen di yàq suñuy poos lay jógewaat.
Waaw waaw.
Dee leen sóoraale bu baax li ngeen di def.
Ñoo ciy dee, corona baa ngi fii.
Xaw ma nan la ko sécurité di waxee. Self défense lañ koy wax xaw ma.
Sol kooku moom réer na ma moom.
Self défense, self défense.
Réer na ma, réer na ma.
Yooyu na ngeen koy sóoraale, ay self défense la.
Waaw.
Ba yàqal nit.
Self défense.
Sa mbaxanam sax ngi wadd.
Dana wadd kay.
Self défense.
Xam ma defar sa bos.
Yaa ngi dégg Yooyu lañ war a ba. Ay self défense la, damay bañ ñu gaañ ma wala ñu kii ma ba lor doomu aadama yi.
Te gis nga li ci gën a yéeme.
Ah, ba loolu waay.
Imagine keroog bi problème bi amee, ndax gis nga fa Sonko?
Da nga koo gis.
Gis nga fa doomi Sonko?
Gisoo ko fa.
Gis nga fa doomi Macky wala doomi kenn ci gouvernement bi? Doomi ministre sax gisoo ko fa.
Kenn new fa.
Léegi nag yéen ngeen nekk tayle fa seen bakkan, waxuma la dara, waaye xoola xoola suñu gendarmerie bañ fa dóoru birig.
Waaw.
Xam nga loolu lan moo ko gën a metti?
Xoola kooku, xoola.
Ñi nga xamante ne ñoo yor suñu sécurité ñun.
Ngeen di ko
Bu ñuy nelaw ñoom ñi ngi ci mbedd mi di wër.
Waaw.
Di xool li nga xamante ne mooy suñu sécurité ñun.
Waaw.
Pour ñun ñu nekk ci jàmm.
Waaw.
Ah, léegi kooku ñu dóor ko dammitu birig mu ne këlëb daanu.
Xoolal la.
Léegi ba kañ? Léegi loolu waaye nañu civilisé te Yàlla tax.
Mu ngi noonu.
Ah.
Mu ngi noonu.
Ah.
Mu ngi noonu.
Civilisation.
Da ngay seet lii rek.
Waaw.
Ànd leen ko civilisation.
Waaw.
Du civilisation yi.
Civilisation la ñuy wax.
Waaw, ba tey nun ko déggee rek baax na.
Ah.
Waaye yéen la ñuy waxal, dimbali leen ñun leewar suuli ngeen bàyyi yàq gi.
Waaw.
Ndax li ngeen di yàq suñuy poos lay jógee.
Fa lay jógee.
Ba leen li ngeen di def.
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw.
Ah, waaye yéen ñi dëgër ngeen bopp waay. Fa may mujj ak yéen du neex de.
Doy na waar Doy na waar de, doy na waar de.
Fa may mujj ak yéen. Bundu ak ba ndax ñooy génn ci jàkkaarloog yéen.
Ah. Loolu kay moom amul sax demal ma ñëw.
jàpp leen ci lakk subaanaam.
Loolu kay moom jàppal.
Waaw.
Ma ngo.
Gis ngeen ko nii.
Waaw.
Ñun bu sécurité bi demee ba mënatuñ ci dara nan nu woo.
Ñoo koy sécurité rek.
Ñu ngi may sëqal loo.
Yaa ngi sëqat de ba corona.
Ñu ngi may sëqal, corona wu ma. Corona wu ma.
Wóor na.
Nañ.
C'est sûr.
Waaye sama xol bee jeex. Doole laay waxe, dënn laay waxe, moo tax mënuma bañ a sëqat.
Kon baax na.
Am déet.
Waaw.
Nan nu dimbali.
Waaw, mu ngi noonu.
Dimbali leen nu waay.
Léegi nag su ko defee ñun pare nañ ci côté boobu ni ñu leen ko waxee woon rek, ñun suñu viol ak dañ ko violé ak violé wuñ ko, Adja Sarr moo ko wax ak day teggi tuuma ak yooyu yëpp ñun suñu yoon newu ci.
Sunu ŋaññi newu ci.
Ñun jeunesse boobu lañ doon waxal. Beneen bi ci topp nag mooy barki Dembo Ndiaye yaa ngi ma doon jàmbat yaram wuy metti. Dafa am benn société bu nekk fii nii ci Kër Massar. Ñoom dañuy maas, dañuy def ay massage, dañ lay massé defal sa yaram ba nga xamante ne da ngay noddanti ko waat daal.
Léegi kan moo la doon jàmbat yaram métti?
Yow.
Wér naa, wér naa.
Sey doo dem ñu massé sa yaram wi baax.
Bo wér naa, man maa maasee tut dara seet méttatut ci man.
Waaw, lu looy daw ci massé bi?
Man maa maasee wut ci massage dong nga.
Waaw.
Gannaaw massé bu du li du di la tuumaa la ka taqal ka lu nañu dugg ci.
Ah moom man fàtte naa yow yaa nga ci viol ba pour ñu jiñ la viol. Ah déet, yow nag yow kenn du la jiñ
Man maa maasee wul, man maa maasee wul.
Ah.
Maaseetuma. Sama yaram wér na.
Waaw, baax na. Waaw, baax na. Kon buñ jógee ci actualité boobu noonu, man de sëqatam yi jaaxal na ma lool.
Dara jotuma de.
Bañ fa jógee di nuyu Alaaji Cheikh Moussa Ndiaye, suñu waaju baax jooju, moom it ñu ngi koy bëggee bu baax. Waaye nag.
Waa Cheikh bi nga yaakaar duñ ko woo.
Cheikh bi.
Cheikh Moussa Ndiaye.
Cheikh bi daal nee na da nga faa war a ñëw. Keroog wax naa la ko, dem naa fa woo la ne la maa ngi nii kër Cheikh bi, nga naan ma nuyul ma ko. Nee na na nga fa ñëw. Wax naa la ko nag, Cheikh bi mi ngi nii, wax naa ko sa yóbbante.
Wuy ma, xaaral ma woo ko léegi, ndax sëñ bi moom ah.
Waaw.
Moom borom baax la, ndax war na ni nemmeeku ndax fan yi.
Waaw, kon baax na, fexeel ba bu mu yàgg rek, bu appel bi yàgg de.
Allo.
Crédit bi bariwul.
Déglu, déglu, déglu. Waaw, Cheikh bi noonu la siyaare bu baax a baax a baax.
Ma déglu ko.
Di la jox say yéeguwaay. Waaw, tubaarikàlla, ñoo ngi nii rek. Fan yi damaa nekkoon ci ay am yu ñu nekkoon rek di lijjanti.
Moo tax nga gëj ñoo dégg, gëj ñoo gis. Waaye tubaarikàlla ñoo ngi ci jàmm baax a baax a baax. Waaw waaw. Dégg Cheikh bi nee na fexe leen ba ñëw, yaa ngi koy dégg. Waaw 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 waaw, amul solo, amul solo. Ñëw ci kàttanu Yàlla dinañ fa ñëw, dinañ fa ñëw. Jërëjëf. Waaw kay.
Cheikh Moussa Ndiaye ku baax la de, Cheikh
bi baax. Xool, déggal li mu wax rek, déggal li mu wax rek. Nee na yéen gëj naa leen a gis.
Dama doon bañ a wax muy dégg sama baat bi, moo tax ma nangu maa wax.
Dama ko bëggoon a laaj borom nen ya.
Ah, docteur Malick Ndaw, docteur Malick, waaw, ñu ngi koy nuyu de, borom États-Unis Saint-Louis.
Waaw.
Léegi nag beneen bi ñu desee bandax, dañ ciy dugg muy wàllum Ñanku Njaay. Ñanku Njaay dañ ne dafa takk deuxième femme.
Nga ni?
Waaw, te mag ja nag Daam Aan, Daam Aan de fa doon woy.
Daamaan men.
Moo doon woyal aawa ba de, Aminata. Moo doon woyal Aminata de, sama Aminata yi, maa ngi lay nuyu bu baax, aawa buuru këram, kenn du yow. Accu.
Hay hay.
Daam Aan ñàkk jom bay bëgg a dee nag, war a takk ñaareel moom it comme rakk ji, mu bàyyi ba rakk ji takk ñaareel, mu fay taxaw di woy ak nii da la def max na ba nii, nii da la ko def.
May ma daamaan, may ma daamaan.
Daam kay, jëlal, jëlal daam.
Daamaan yaa ñàkk jom. Jom. Jaam daam nga war a takk ba sa mag, ba sa rakk tubarkàlla ñëw jiitul la.
Waaw.
Nga ne fa de yaay naan nan awa ba.
Aminata.
Aminata, ay Aminata, xaw ma lan ak lan ak lan. Yaa ñàkk fulla.
Noonu la ko fa nekkee waaye nag ñemewul atta nag.
Nga ni?
Atta ñemewul atta de.
Ñemewul atta.
Jabar ji, jabar ji rek la ragal. Xam nga de moo tax du takk.
Atta yow laay waxal, yow moom laay waxal atta. Wuy ma fa nga jàppoon, jàppal bu baax rek yow. Fexeel ba def ko lu bon. Ñàkk fayda.
Yaayu gars yi, kon mi ngi noonu. Tey loolu lañ leen andiloon tey, ah. Waaw, muy thème de la semaine bi mi ngi noonu. Waaw, ci affaire Sonko ak Ñanku Njaay bi takk ñaareel, ñu koy ñaanal sëy bi barkeel.
Waaw waaw.
Ah waaw, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko tawféex moom tamit, ah, ak soxnaam si. Waaw, xam naa dinañ fa ñëw sax Ñanku. Bu ndox ak bandax dinañ fa ñëw incha allahu rabbi, seet la ndax yow ak ñun démb la woon, tey soog a ñëw. Waaw, kon dinañ fa ñëw seet la.
Waaw, kon bu ko defee rek.
Yàlla, waaw, ñu tàggatoo gars yi rek.
Ñu tàggatoo ak yéen.
Waaw.
Tàggatoo bu du tàggoo.
Waaw.
Waaw, ndax xam nga fi mu toll nii, dëkk bee xaw a xat.
Wallaay.
Nun dañuy bëgg a ñëw sax, mais am na yeneen yu ñuy gàllankoor yoo xamante ni tubaarkàlla.
Mi ngi noonu.
Yëpp ci liggéey bi la ne.
Ma ngoog, Mi ngi noonu.
yëpp ci wàllu liggéey bi la. Waaye nag.
Waaw.
Na ngeen na gën a kii rek.
Waaw.
Mor, yaa ngi koy fàtte, Mor.
Waaw, Mor Kebe. Mor Kebe, borom kenkaayre bi.
Borom Ak Mor Mor Sakho da doon takk soxna fan yi passé.
waaw, ak Mor ma ca machine wal ba. Mor Sakho. Waaw, Mor, waaw waaw. Ndeysaan ndeysaan, Mor génn na ci kii bi, génn na ci raa bi moom.
Génn na ci raa bi.
Génn na ci Su ko defee kon gars yi mi ngi noonu rek, ñu jox leen dig daje ci beneen plateau rek.
yow am nga jom, yow am nga jom. Waaw.
Waaw, di nuyu nag waa diaspora Italie. Maa ngi nuyu sama jigéen ba fa ne, soxna Awa Biyaay, di nuyu góor gi ci ruq bi.
Góor gi ci ruq bi.
Ah, di nuyu soxna Fama Niass nekk France ak Pape Gora, ñoom Pape Tall. Ah, ñëpp daal ñu ngi leen nuyu diaspora bi. Baye Ndiaye, yow duñ la fàtte, moom mi ngi ba Italie moom tamit. Ah, di nuyu waa diaspora bi yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Docteur Malick Ndaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Jaa ngeen jëf gars yi.
Jaajëf.